Yeah, Anta Dieye, yeah,
Zik Buzz Music.
Come on, come on.
GS Production.
Jóg leen ñu way jigéen ju man góor, Anta Dieye Masamba, yow kenn gënul la. Doon nga Aliou Cissé si jàmbaar, yoon bi sori na, tànki dëggu neen, def nga ko si fulla ak fayda. Jàng ba am say diplôme, nekk première femme ingénieur en informatique si sa gox. Sigil nga sa réew, sigil sa dëkk si bépp réew, di yéeg avion, doon ambassadrice Saloum ngir sa taaru dëkk. Dégg nga fi lu ne si wax ju bon, mais lépp jeex na tey. Yeah, Anta Dieye, yeah,
Ndaw li ñu leen di bëgg a présenté moo ngi juddoo ci région bu Kaolack, département bu Nioro du Rip, arrondissement bu Wack Ngouna. Ndaw li di wuyoo Anta Dieye, ñi naan ko Anta Malick Dieye, ñeneen ñi sax di ko wooye Anca. Anca boo ko déggee xel yi dem ci Saalum, mu nekk Saalum Saalum piir te di ko wane fu nekk. Moom Anta Dieye juddoo ci famille boo xamante ni nii lislaam rekk moo leen ñor. Loolu mooy li tax ci ngoneyaam lañ ko jël yóbbu ko mu jàngi alquran. Gannaaw bi mu mënee as lëf ci alquran, ci lañ ko yóbbee mu dem jàngi école français. Moom Anta Dieye, gannaaw bi mu amee entrée en sixième am, ci la riitali utali fi nga xamante ni moom mooy Wack Ngouna. Wack googe néew lool xale bu jigéen bu jógee ci dëkk dem ci dëkk réussir ci njàngam. Anta ne dina bokk ci ñi nga xamante ni danañ bind taarixu Koutango, rawatina ci Sénégal. Moom Anta, gannaaw bi nga xamante ne nii am na BFEMam, ci la riitali utali fi nga xamante ni mooy Kaolack. Lan mooy li tax Anta dem Kaolack? Ndax série S la bëggoon a def, nekk scientifique. Mën nañoo wax ne Anta mu juddoo ci famille boo xamante ni koom-koom bi demee wut noonu, waaye mu nekk jàmbaar joo xamante ni ni bëgg na fësal fii di dëkkam, waaye itamit nekk nit koo xamante ni ni wala sax jigéen boo xamante ni ni dina représenter département bu Nioro du Rip foo xamante ni turam musu faa yegg. Moom mii di Anta, gannaaw bi mu amee baccalauréat am, ñu yóbbu ko université Cheikh Anta Diop, yóbbu ko ci faculté bu métti, faculté boo xamante ni nii ay ndaanaan rekk ñoo fay daje.
La armel yi yaa ko miire, sa loxo jógul ci jumaa ji, ci lu baax rek ngay dox. Loo am indi bokk ko sa waa gox, fun la woo nga wuyi ji, wàcce nga sa bopp, ko gis boole ko sa bopp. Dieye Massamba, yow dangay dem.
Gannaaw loolu, Anta ñu gën ko ràññee ci mouvement associatif yi nga xamante ni nii moo nekk dans le département, waaye itamit arrondissement bu Wack Ngouna. Mu bari lool lu muy fësal li nga xamante ne nii moom mooy bëgg-bëggu étudiant yi nga xamante ni ñoo nekk dans l'arrondissement de Wack Ngouna. Moom Anta bokk na ci jigéen yi nga xamante ne nii moo leen di taxawu, donte ke ne am amam demee wutoon noonu, waaye itamit mbëggeelam ci Moustapha Niass mii di mentoram fësal na ko àdduna wërngël këpp.
Masamba kon cawli cawli yow la waay, cawli cawli yow la waay.
Suñu maam El Hadji Moustapha Niass di bàyyi ci Anta Dieye daal di koy bindal bataaxal bu rëy boobu noonu, di ko fàttalil dimbu dimbu, waaye itamit di ko fàttalil kër maam Tafa Alassane. Moom Anta Dieye dëkk Koutango, Anta doon jigéen boo xamante ni référence la tey fii ci département bu Nioro du Rip, waaye itamit région bu Kaolack. Moom Anta Dieye bokkoon ci ndaw yi nga xamante ni plan amoon na ci moom yaakaar.
Ñun yow la ñuy tiitaroo, Dieye Massamba, yow affaire bi yow la waay. Raki demay sa yaay, gëm naa ne liggéey na ba nga.
Anta, gannaaw bi nga xamante ni Yàlla may na ko astuut, Anta yemalewu ko ci boppam. Kullu koo xamante ne ni mbokkam la mbaa muy xaritam wala ay dëkk yu jege ci tund Koutango, moom Anta Dieye jàppale na la. Lii may wax boo ko weddee.
Laaj ko imaam yi nga xamante ni ñoo dëkk Fetto wala Koutango wala yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk te jege lool tundum Koutango. Moom Anta Dieye, gannaaw bi nga xamante ni tabax na miiru armel yi nga xamante ni moo nekk Koutango, loxoom yemut foofu. Moom Anta Dieye mu ngi jàppale mouvement associatif yi nga xamante ni moo nekk ci Koutango, waaye itamit étudiant yi nga xamante ni ñoo nekk Dakar. Moom Anta Dieye ci jumaa yi ak jàkk yi nga xamante ni ñoo nekk arrondissement bu Wack Ngouna tam jege lool Koutango, moom Anta Dieye loxo mu sa ñii ay saako ceeb, ñii ciment. Moom Anta Dieye bokk ci ndaw yi nga xamante ni tey dañ koy tiitaroo, waaye itamit ndaw loo xamante ni Alaaji Moustapha Niass da koy tiitaroo, ndaw boo xamante ni département bu Nioro du Rip da koy tiitaroo, ndax ku jógee ci village ba tey ñu koy tabbu ci ñi nga xamante ne ni ñu ngi représenté Sénégal partout dans le monde. Loolu mooy li tax trophée yu bari ñu koy décerner ki nga xamante ni mooy Anta Mali Dieye au niveau régional. Moom Anta Dieye bokk ci ndaw yi nga xamante ni tey référence lañ ci département bu Nioro du Rip, waaye itamit nekk ndaw loo xamante ne nii ñëpp a ko war a suivre ci àdduna wërngël këpp.
Ginnaaw di ñu puus kaw Pape Ndiaye, ñoom Baye Assane, Baye Fafa, waaw instant moroon ni ñoom ñi ñëpp ñoom ñooy dirigeant. Voilà les joueurs, ñëpp ay doomu dëkk bi lañ, ñoom ñoo doon jongante depuis que match bi commencé ba léegi. Am na si ñoo xamante ni waa Kër Madiabel lañ, jombul sax sama waa ji dina xamante ak ñoom. Waaw, comme ni nga ko waxee woon rek, ñun moom suñu objectif mooy xëccoo la nag, mais dem fexe jël ndam li indi ko fii quoi. Xam naa yéen loolu moo leen di neex quoi.
Fetto, surtout Fetto, tey war ngeen bàyyi xel ci Anta mii. Doom la fii, doom ju doom la fii, doom la Koutango, mais doom la fii. Tey nag bis boo xam ne la, c'est l'histoire qui répète entre Koutango Fetto. Anta mii teg nekk pa ki nekk tegal leen coupe bii, dëkk juddoo fii ba maamam juddoo fii, ah mu juddoo Koutango, Fetto Koutango. Tey histoire bi ko war a répété, quel que soit alpha, na ngeen bàyyante xel. Xam ne sotti si la ak def si la. Doomu Fetto la, parce que ki ko jur fii la meññ. Koutango la dëkk de, waaye fii la maamam dëkk. Tey nag Koutango Fetto, tu sais, pour une seule coupe, bàyyi leen xel Anta.
Anta suñu jarbaat la. Fetto ak Koutango nag, ndax amul fu weesu Koutango Fetto Kër Ma Baawa. Yow surtout Mbay Dem la, Mbay Dem juddu fii Koutango, fii si Fetto fii. Kon tey suñu desee Fetto, ñu ànd ak moom ñu suñu jarbaat, ñu fekk si ñoom Ndiaga Diop suñu mag ak ñoom Baye Fafa. Daa mel ni añ ci sa dëkk nga ñëw. La ma la waxoon ba njëkk la lay waxaat rek, bàyyil xel lépp luy def Koutango, su dee Koutango ku commencé, ñaareel ba sa xel na dem Fetto. Waxoon naa ko bi ñuy indi kii bi ci jumaa ji, waxoon naa ko, danaa ko lépp loo def Koutango, soo war a defaat rek, ñaareel bi lu ma la ñaan njëkkee ko Fetto. Te xam naa lu tax ma di ko wax, te réccu amu ci si boobu ni bu mu ko defee, xam naa réccu amu ci. Yàlla nga koy may mi man lu mënutoon. Tey nag li ñu tax a jóg mooy dañu ñëw seet si leen uniquement final boo xam ne dafa am, te final la fu xale la, te su mag ñi seetaanee leen mën na xew loo xam ne yàq mbokk la. Te final bi dafa weesu suñu judd, dafa weesu mbokk Koutango Fetto bokk, dafa weesu man sama juddu man.
Ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne ay mbokk lañu, parce que fi ma dëkk Kër Madiabel, quartier ba ma dëkk, ku ne xam na Alaaji Njaga Njaay. Te ASC ba ma yor di président ASC bi, sama joueur ñu ngi fii di football, muy Mamad ak Aliou Bitey ak Tamsir Sën aussi, mu nekk xale bu baax. Donc kon ñëw bi ñu ñëw fii, c'est un grand plaisir pour ñun ñu ñëw découvrir au moins Fetto bi nga xam ne dañ ko yàgg dégg, mais ànd ak sama jigéen nag, mu am taxawaay bu am solo ci Koutango ak Fetto. Taxawaay bi c'est symbolique, parce que bu ko neexoon njëkkee fële ca Koutango, waaye Yàlla mi ñu tiim seede na, def na lépp lu ñuy def rek nañu jiital Koutango. Te yéenam moom nañu jiital Fetto, yéenam mooy Fetto jël coupe bi. Ñu ndekki léegi loolu la wax, te bi ñu yegsee def ne bu sañoon Fetto mooy jël coupe bi.
Incha Allah.
Donc loolu lu muy firnde rek mooy, li muy firnde mooy nit bu la yëgee da nga koy yëg. Te kii bu ngeen ko jàppalee ba Yàlla dimbale ko ba nomba tànkam yokk, Yéen a ciy gën a gis seen bopp. Jigéen ju baax la, jigéen ju man góor la, jigéen ju bëgg askanam la, jigéen ju fonk askanam la. Te fonk sa askan nag moo lay permettre nga mën a jàll ci challenge bi nga xam ne moom nga gëm. Anta, dëgg la sa bopp, loo yootu boo ko jotul ci yow la, parce que man wóor na ma ni sa yaay gërëm na la, sa waajur gërëm na la, te wóor na ma it ni say mbokk yëpp gërëm nañu. C'est pas pour rien que ma déplacé wu uniquement ñëw pour jàppale la ci bés bi par le biais de mon frère Modou Ndiaye. Donc ñu ñëw nag ci contexte final bi, dañ ko teg pour rien que rek pour dajale. Am na waa ju ko wax léegi, Youssou Ndour moo ne football rek moo mun a boole. Kon moom lim ci jublu pour ngeen honorer ko, parce que lii ñuy filmer nii bu leen xam fan la jëm. Kon ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla ngeen ànd ak fair play ak dal ak yar ak teggin.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu maam jii nii toog. Xam naa ne buñ ko tegee ci loxo moom dina ko jottale ñëpp. Je pense que ñi fi wax ñëpp wax nañ ko. Fetto laa dëkk, samay maam fi leen juddoo, fi leen ñu yaroo, fi leen ñu màggee. Lenn rek xaj na ngeen fàtte, da ngeen a wax famille Mbaye Dem te fàtte na Kéba Dieye nag fii la jiitu avant muy dem Touba. Donc nag man maa leen gën a bokk, yéen da ngeen a bokk ci Mbaye Dem, man ma bokk ci Mbaye Dem, bokk ci Kéba Dieye. Donc tey buñ doon xëccoo, man mun naa jàpp ne Fetto laa gën a dëkk ni Koutango, parce que sama yaay kese dëkk Koutango, alors que Fetto sama yaay ak sama papa ñoo fi dëkk. Wax nañ ko, ma ne leen, wax naa ko ñoom sëñ bi Aliou, ma ne leen lii amul benn solo. Sànq booba tey Pa Mansour suñ kër mi ngi fa ñuy xuloo, ma ne ko billaahi maa ngi ñëw julli léegi ñaan Fetto yóbbu trophée bi. Maa Birane mu ni ja Aliou ñoo fa ne booba tey Fetto lañ bëgg mu yóbbu trophée beeg yooyu noonu, parce que mooy suñu yéene. C'est vrai que ku nekk bëgg na jël ndam et tout ça, mais parfois première édition boo organisé nit ñi ñëw, permettre nga may ñëpp nga xam ne ñëpp a ko bokk. Du Koutango football la nag, xañ na waa Koutango bu ñuy jouer c'est normal bu ñu demee ñu dem jouer pour bañ a bëgg a jël coupe bi. Fetto tamit noonu la, mais quel que soit alpha, wax naa ko waa Koutango, Koutango bu ñu gagné nañu xam ne Fetto gagné, Fetto bu gagné nañ xam ne Koutango moo gagné, parce que tey différence bi amul, bëriwul. Coupe bi ku pare di nga ci dem noos yuuxu et tout ça, boo xoolee enveloppe ba la ñuy différencier bëriwul. Bu dee ay jeu de maillot, équipe bu nekk di nga am jeu de maillot, bu dee ay médaille, équipe bu ne dak tur bi kese moo si am solo yooyu noonu. Et que tey lu lépp loo xam ne ñun man mën naa ko toog defal ko ASC Koutango, su ma mënee war naa ko mën a defal ASC Fetto. Wax nañ ko, suñuy nawle dañuy ñëw, suñuy mbokk dañuy ñëw. Démb su préfet dama ko mën a ko man de dama tiit, mu ne ma noonoo dem leen, du am benn problème, soo amee problème ngeen wooñu, mais ñaanuñu Yàlla sax problème di am ñuy woo sous préfet naan ko yónnee ñu ay gendarme, amul solo yooyu. Je pense que ne loolu jaru ko fi, kaf la, fair play la. Tey ren bu ñu tegee mu neex nit ñi ñëpp apprécier, Yàlla moo xam, Yàlla mooy maye. Déwén Yàlla dinañu may lu ëpp loo xam ne xañ na dinañ teg lu ëpp loolu noonu. Boobaa xañ na mën nañu wax ne ka gañe ko ba sa yaa koy moom définitivement, parce que Yàlla moo am alalam, mooy maye te mën na lu nekk ak yooyu noonu. Looloo tax ñu ne nañ ñëw waxtaan ak yéen, ñu xam ne fair play leen. Du ñàkk ngeen nit def dara nga dégg ku la saaga, mais boo demee bay tontu xañ na xalaat leen man mii sama jëmm ju xeebu ji, ngeen xam ne fii laa bokk, ngeen rus ma ci. Looloo tax ñu ñëw wan leen lii ne mu ngi nii, trophée bi niñ ko expliqué noonu la. Ëllëg bu ngeen tegee tournoi aussi bëgg a ut àbb trophée bi, trophée baa ngi ci tund bi ñoo ko moom. Ku ci soxla créer tournoi boo xam ne Koutango bokk sa Fetto la ak yeneen dëkk, ñëw leen ngeen jël teg jouer seen final yóbbu jubilé, su ngeen paree ñëw delloo, parce que du ma ko lekk, du ma ko naan, nee naa waa zone bi yëpp laa ko tegal, ku ko soxla na ñëw jël. Loolu moo ci am solo. Ñu jënd ndox bariwul, mais ne nañ ñëw jox ko joueur yi, ku ci mar ñu naan à titre symbolique kese, te ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Encore une fois fair play rek la ñu woote bu baax a baax. Maa ngi jégalu ci kàddu.
Ndax nit ki amul lenn lu du ay bokkam. Kon su fekkee ne da ngaa am tuuti yóbbu ko ci say bokk, na mbokk yi na leen leer ne soo amee lu bëri da nga ko fa yóbbu. Te li nga def mooy man de am naa tuuti waaye dama koy bokk ak samay bokk. Ndax li nga am lu mu néew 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 indi nga ko fi nga xam ne fi la sa baay, fi la sa ndey cosaanoo, fi la sa maam yi cosaanoo. Kéba Dieye moomu ngay wax ba mu jógee ko Kantouré fii la dal si këram a ngi nii ba léegi turandoom fi, turandoom moom fii dox. Kon Kéba Dieye jógu fi mu goog. Kon su fekkee ne Kéba Dieye dalaa jur di sa baay, ah raxi di sa yaay, mbay dem di sa maam, nga xam si tuut indi ko Fetto gii ak Koutango boole leen ko. Ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkkee Fetto, dëkkee Koutango ak son bi nga xam ne ñoo leen war nañoo xam ne yow mii seen wël nañ bàyyi seen xel ci lii nga xam ni moom nga leen di defal, fas ci seen jom te góorgóorlu ci, te xam ne soo ci xamee ndam rek seen ndam la ñoom, waaye soo ci ñàkkee ndam rek ñoom toroxlu nañ. Kon nañ bàyyi xel ci loolu bu baax.
Lépp luñ ciy def nañ ko def ci yar ak teggiin. Ku ko ci gañ gañ ko ci yar ak teggiin, ku ko ci ñàkk nga xam ne Yàllaa la ko xañ nga ñàkk ko ci yar ak teggiin. Ba bu ëllëgee lépp lu ngeen bëggaat mu yomb leen te suñu borom jaarale ko ci kii. Liñ lay ñaanal nag yow itam nga jëlee ci yokk ba faw te bul ci mos a wàññi. Ci suñu xol lañ ko tibbee te ñu ngi la koy ñaanal ndax suñu joboon nga te leer nañu ne li nga xam indi ko fii soo amee lu ko ëpp indi ko, kon yal na la Yàlla jox lu ko ëpp fuuf. Jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah Moustapha, yow mii ni jaayam ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Soo demee nga jottali ñu.
Anta mu nekk nit koo xamante ni dafa social. Anta nekk nit koo xamante ni foo ko gisee yaa ngi gis ay bëñam, maanaam ay ree rekk lay dëkkee. Anta néew lool nga gis ko mu mer. Li mooy li tax yaayam ak ay mbokkam seede ko, te buñ ne nit baax na ñu ne ndax mbokk ya ñoo ko wax. Lii mbokk yi ñoo ko seede ci Anta. Yaru na, tey na, te lu mu am bokk kook jaamu Yàlla yi, lu mu am bokk kook jaamu Yàlla yi. Anta Dieye Moom Anta Dieye nekk jigéen bi nga xamante ne nii dafay pratiquer sport. Lii moo di tax mu wax ak baayam bii di Moustapha Niass mu may terrain waa Koutango. Gannaaw terrain boobu moom Anta Dieye daal di lijjanti ba nga xamante ne nii tund Koutango ak li ko wër am seen zone bopp. Li ko waral du lenn lu dul daal di fësal li nga xamante ni mooy sport. Bokk ci jigéen yi nga xamante ni njëkk nañoo teg coupe tuddee ko seen bopp fii ci département bu Nioro du Rip. Waaye tamit néew lool ñu gis jigéen joo xamante ne nii li mu teg ci Toré Fabal bari na lool.
Taalibe Maodo Malick Sy kenn gënu la.
Anta, lan moo waral nga ni doo dem mukk te doo wàcc fii nga xam ne sa dëkku baay?
Sëñ Bale, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la remercier aussi si loolu. Wax nga ko, président Moustapha Niass dafa doon koo xam ne dafa sori si ñun, doon suñu papa, doon suñu leader, doon suñu référence politique. Lii bi ñu koy sos, je pense que tabaski bi la commencé woon, muy journée d'action progressiste bi nga xam ne organisé woon nañ ko, si leen lancé woon tournoi trophée Anta Dieye. Waaye dafa fekk ne ba ñuy jàpp date bi dañ ko wax, tàggu ko, mu jox ñu ndigal, ñaanal ñu nañu dem leen. Donc bu ñu ñëwee ba si càppaandaw ga di def final bi nga xam ne équipe yu bëri ñoo ko joué, moom waa dëkkam bokk ci, muy Kër Tafa, bokkoon si ñu dem demi final. Ñoom tey ñu war a ñëw ci final bi, ñaari équipe gagné, ñuy dem seeti woon Fetto di waxtaan ak ñoom. Li war balaa ñoo commencé dara mooy ñëwaat fii. Xëy na moom nekkul fi, newul Sénégal, mais fii mooy dëkkam, fii mooy cosaanam, fii mooy kër maam Tafa Alassane ni mu koy waxee, fii lay tiitaroo. Su ñëwee Saloum du fanaan fenn lu dul fii. Donc yoon la nekkul fi, waaye ñu ñëw fii jéem ko feddali suñu kóllëre, wax ko na ko cër bi ñu ko joxoon ñu ngi ko jox. Looloo tax ñu ñëw fi ziyaare, nuyoo, ñu xam ne tey ñun lépp lu ñu def rek moom moo ñu dooleel, lépp lu ñu def rek moo ñu jox ndigal, lépp lu ñu am rek c'est parce que moom da see jàpp. Looloo taxoon tey ñu jaar fi en tant que militante, en tant que doom, mais en tant que koo xam ne ni kenn am nga référence ci politique, muy le président de l'Assemblée nationale, di le président Moustapha Niasse.
Waaye Anta dafa def déplacement dem ba ci les deux finalistes, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, wan na leen ne ñoo bokk arrondissement bu Wack Ngouna, wan na leen ne ñoo bokk département bu Nioro du Rip, kon dañoo war a développer suñu réew. Moom Anta Dieye mu daal di ñëwaat ci li nga xamante ne ni moom mooy final bi. Lan mooy soloy final bi?
Anta nuyu naa la yow wal ma Anta Jeeyooy mbaax du weesu baaxoo kenn gënu la. Waaw.
Ñu bëgg Anta tàccu leen mu riirooy yow Anta Jeey du ñëw na kenn gënu la. Ki bëgg Maodo Anta Jeey du ñëw day taalibe Maodo Malick kenn gënu leen. Waaw waaw, ana taalibe Seex yi. Anta bëgg Maodo yooyu la war na may taalibe Maodo Malick Si kenn gënu la. Anta nuyu naa la taalibe Maodo Malick yow yaa ko moomo kenn gënu la. Ndeysaan. Yamar boo yokkee tuuti rajo bi baax naay ñu way Anta Jeey mi kenn gënu la. Waaw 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 waaw. Kula ba ca teen ba gaaya amul baagoy Anta Jeey du ñëw na kenn gënu la. Ku ci bëgg Maam Maodo tàccu leen mu riirooy ñu way Anta Jeey yooy kenn gënu la. Ñawal ñawal yéen a bëgg Maodo lii dada maa leerooy jayana Anta Jeey yooy kenn gënu la. Ku ci bëgg Sëriñ Mansour tàccu leen mu neexooy ana Anta Jeey ñëw na kenn gënu la. Waaw waaw. Anta nuyu naa la mbaax du weesu mbaaxooy ana Anta Jeey yooy kenn gënu la. Gële yëngu leenu taalibe Maodo yaa ngi taalibe Seex mooy leen kenn gënu leen. Xadi Kamara ngoog mbaax du weesu mbaaxoo Xadi Kamara ngoog kenn gënu la. Gële yëngu leen ooy Xadi Kamara ñëw naay gas bi dafa jeexam déet kenn gënu leen. Waaw waaw, ana essence bi gaaw waaw waaw.
Càmmeñu Anca nag ak Moon Njaay Jinne mi nga xam ne moo toj waa Koungheul nag li ko wër. Voilà, ñëwoon nag seet si ko tey. Final bi lañ ñëwaloon rek. Li ci bëpp sëñ bi Aliou moo koy gën a animé ndax moom la ñu àndal. Man li ma ñëw mooy présenté leen ngeen xam ne am nga ay gan te ñeneen ak ñeneen a ngi ñëw. Ñu leen ay ñaan daal, man li may ñaan mooy fair play bi na ci ëpp ndax loolu la ñu wax a Fetto te waa Fetto ñoom jël nañ engagement ci paa yeeg ñëpp ne fair play ci loolu dara du fa am. Ku leen saagante duñ la faale. Fexe leen ba saagante bu mu jóg ci yéen, fexe leen ba liy xeeb Koutango bu mu jógee ci waa Koutango. Organiser ñu fekk sa yombul te leen li ci xew rek Anca mi mu am defet.
Final moom dafa neex. Final moom c'est la fête. Donc comme c'est la fête nag, on doit fêter la fête, mais ak manière beeg façon bañ koy defee mooy pousser suñu jigéen, suñu xarit, déwén mu mën a indi plus comme fi la fekk baax. Te yéene mooy ñu bàyyi xel ci Koutango ci ay projets yu bare bare bare, parce que ambassadrice la, quoi qu'on dise, bu génnee fii rek day représenter dignement Koutango, voilà, international.
Fierté nationale.
Donc kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla aussi li mu def nii, Yàlla yokk ko ci balaa déwén. Te du mbëkkante, non, plaisir la. Boo gaañee nit yëkkati ko, après nga tàpp mu jeex quoi. Xam nga ngeen fexe moom ngeen sigil ko parce que c'est une battante, jàmbaar la. Yàlla may na ko ay relation yoo xam ne bu ngeen ko jàppalee yéen rek yéen a ci bénéficier. Donc loolu moo taxoon ñu ne nañ ñëw mu remettre leen li nga xam ne cadeau la, bokkul sax ci seen ci trophée yi. Kon xam nga sas na leen lii, moom moo leen ko defal uniquement parce que ki xalam di ca jaay barke ba yaay borom. Fii la fekk baax, fii la dëkk. Mu utal leen paire maillot bu bees tàq boo xam ne dafa bëgg ngeen sol ko yéen footballé ko fet, te bu ngeen gañee it am ngeen beneen paire maillot bu leen di xaar ak leneen. Kon kii wàccoon ak yéen, kon jàppale leen ko te Yàlla tax ngeen ànd ak yar ak teggin. Encore une fois loolu la woon, ñu ànd ak Mon Ndiaye Guinée. Amina mooy manager am, moo koy gérer au niveau.
Li may wax rek moo di ne c'est une fille de Koutango, c'est notre sœur, elle est d'origine d'ici. Kuy jàppale wala kuy dàq mu jëm ca àll ba nga dàq mu dugg ci kër ga moo gën. D'après les discours tenus, on a retenu que fair play et que ba football bi commencé ba léegi, vraiment on a jugé que newetaanu Koutango moo dàq ci nawetaan yëpp et que nawetaan yi mosul fi am. Moom moo réussir loolu, dañ koy féliciter ci loolu ndax installation jaune ren la, ren la ñu soog a football li nga xam ne moo légal. Ñu invité parce que ba mu ko jotee tamit daf ne Dafay élargir Koutango et ses environs, ñu ñëw bokk ko fowandoo ko, parce que yàgg nañ fi football loo xam ne n'est pas légal, wala dañu football ba ci yàgg du yegg. C'est la première fois ñu football li nga xam ne c'est reconnu à l'échelle de notre commune et à l'échelle de notre département, au niveau régional. Vraiment ñu koy remercier ci loolu, di remercier sama tonton bi, di remercier ñëpp, di jégalu ñëpp. Bu fekkee am na lu ci dëng rek, maa ngi jégalu. Bu fekkee am na lu baax it, Yàlla suñu borom bi la. Maa ngi tuub bu baax a baax.
Li ma ciy sànni bëriwul, parce que suñ ne Anca dañuy wax Koutango. Koutango moom ñun ñoo ko bokk, lii ñun ñoo ko moom. Waaw, li nga moom moom waroo xaar nit ñëw di la ko defal, yow yaa koy defal sa bopp. Lii ñun ñoo ko moom, dañ koy jël en charge en main. Anca Koutango la dëkk. Suñ ne Koutango, ma gis sama bopp, ñu ñëpp gis ci seen bopp. Ñun ñoo mën a yóbbu Koutango fële, maanaam ñu ja dooleel Anta Dieye ci lim nekk. Yëfi Koutango la, duñ bàyyi kenn mu ñëw yàqal ñu ko. Ñun dañ koy jël en main, respecté ko, xam ne ñun ñoo ko moom, def ci liñ ci war a def nag. Football moom fair play la, comme ni nga ko waxee rek, fo ak ree la rek. Après day jeex suba ñu jàll ci leneen. Di souhaiter nag ma gagné coupe bi muy première édition bi, ah te Yàlla defal ñu ndam daal, incha Allah.
E xool leen 10 bi kon ñu génne ko.
10 wala 13.
10 wala 13.
Waaw, nañ ko gérer après.
10 wala 13. 13 a ngi nii de, non bàyyi ñu xool 10 kat.
Ma ji 10 wala 13.
Mbagnick looy sax.
Waaw, ñu ngi wax, ñu ngi teg di waxtaan.
13 a ngi nii de.
10 wala.
Anka ñun ñu ngi fii nii, ñun
Moo ni jël sama gaay. Ah, benn la.
Non, daa am yeneen ñuy
Badou Badou. Mais bi xonk bi góor mënu ko sol. Bi xonk.
Ah.
C'est bon, hein?
Ki bëgg Maodo Anta Jeey du ñëw day
Ana ne ah, d'accord, sa trophée am.
Waaw.
Allez, kon mu ngi noonu ah. Fay leen is. Waaw, fay leen ci loolu kon ñun. Ok, merci beaucoup. Waaw.
Anta nuyu naa la taalibe Maodo Malick, yow yaa ko moom, kenn gënu la. Ndeysaan. Yamar boo yokkee tuuti rajo bi baax naay, ñu way Anta Jeey bi kenn gënu la. Waaw waaw waaw. Kula ba ca seen baaga ya amul baaboy, Anta Jeey du ñëw na, kenn gënu la. Ku ci bëgg Maodo ñu way Anta Jeey. Yéen bëgg Maodo lii dafa maa leeroy jeyana Anta Jeey kenn gënu la. Ku ci bëgg Sëriñ Mansour tàccu leen mu neexooy, ana Anta Jeey ñëw na, kenn gënu la. Anta nuyu naa la baax du weesu baaxooy, ana Anta Jeey yow leen. Yéen yëngu leen taalibe Maodo yaa ngi taalibe Seex
Taxaw ko.
Adi Kamara ngoog baax du weesu baaxoo, Xadi Kamara ngoog kenn la yëngu leen ooy, Xadi Kamara ñëw na, dafa jeexam deet kenn waaw waaw. Lay lay la la cey ana Anta Jeeyooy yo mbaax du weesu baaxoo, kenn gënu la. Anta nuyu naa la yow wal ma Anta Jeeyooy, mbaax du weesu baaxoo, kenn gënu la. Waaw waaw.
Riirooy yow Anta Jeey du ñëw na kenn gënu la. Kii bëgg Maodo Anta Jeey du ñëw day taalibe Maodo Malick kenn gënu leen. Waaw waaw, ana taalibe Seex yi. Anta bëgg Maodo yooyu la war na may taalibe Maodo Malick Si kenn gënu la. Anta nuyu naa la taalibe Maodo Malick, yow wi yaa ko moomo kenn gënu la. Ndeysaan. Yamar boo yokkee tuuti rajo bi baax naay ñu way Anta Jeey mi kenn gënu la. Waaw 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 waaw. Xula ba ca teen ba gaaya amul baagoy Anta Jeey du ñëw na kenn gënu la. Ku ci bëgg maam Maodo tàccu leen mu riirooy ñu way Anta Jeey yooy kenn gënu la. Ñawal ñawal yéena bëgg Maodo lii dada maa leerooy jayana Anta Jeey yooy kenn gënu la. Ku ci bëgg Sëriñ Mansour tàccu leen mu neexooy ana Anta Jeey ñëw na kenn gënu la. Waaw waaw, Anta nuyu naa la mbaax du weesu mbaaxooy ana Anta Jeey yooy kenn gënu la. Gële yëngu leenu taalibe Maodo yaa ngi taalibe Seex mu leen kenn gënu leen. Xadi Kamara ngoog mbaax du weesu mbaaxoo Xadi Kamara ngoog kenn gënu la. Gële yëngu leenu ay Xadi Kamara ñëw naay gas bi dafa jeexam déet kenn gënu leen. Waaw waaw, ana essence bi gaaw. Waaw waaw, way dinding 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 ñi maay ana Xadi Kamara ñëw lay lay la la cey ana Anta Jeeyooy yo mbaax du weesu mbaaxoo kenn gënu la. Anta nuyu naa la yow wal ma Anta Jeeyooy mbaax du weesu mbaaxoo kenn gënu la.
Tudd Anta Dieye, doon responsable politique AFP ci commune bu Wack Ngouna, région de Kaolack. Li ñu dajale tey fii mooy tournoi de football la ñu tegoon fii nii ci Koutango. Mu am zone boo xam ne installé woon nañ ko fi bi ñu ñëwee Tabaski. Biñ ko installé aussi, ñu amoon yéene tegal ASC yëpp benn tournoi boo xam ne première édition tournoi Anta Dieye lañ ko tuddee woon. Mu doonoon sept ASC yoo xam ne ñoo ko doon joué, di Koutango, Kër Tafa, Fetto, Touba, Ndiba, Kër Ngor ak Ngomen. Depuis septembre ñu commencé ko, tey doon nag final, mu doon la grande finale boo xam ne day opposé Koutango ak Fetto. Comme ñun nag ñoo lancé édition bi, ñu ne duñ def dara lu dul ñëw fii tey marqué suñu présence tey fii nii pour que nit ñi kontaan, dëkk bi kontaan, gox bi kontaan, ñu xam ne ñun waa dëkk bi leen, waa gox bi leen. Il faut que ñu ñëw ànd ak ñoom, foo ak ñoom, kaf ak ñoom, parce que ku wax tamit nawetaan wax affaire de jeunesse, te ku wax nawetaan aussi wax loo xam ne day boole, day rassembler, te sport aussi dafa bokk loo xam ne dafa bokk ci wàllu santé. Donc loolu moo ñu fi indi woon tey en tant que jeune de cette localité, ñu ñëw apporter suñu petite contribution pour luy jéem a doxal gox bi.
Est-ce que mënoon nañu xam mise bi ñaata la?
Waaw, trophée bi nag dañ leen tegal benn trophée boo xam ne déjà enveloppe bi 200 000 la. Bi ñu lancé zone bi, loolu lañ leen waxoon, mais nag comme loolu lañ amoon yéene, Yàlla nag moom day ñëw ak xéewalam, xéewal ñëw ñu jëpp ñoo xam ne képp ASC boo xam ne rek yow bokk nga ci nawetaan, joué nga, tey dinañ la jox jeu de maillot. Donc sept ASC la, Yàlla defal ñu sutura, ñu am suñu sept jeux de maillot yoo xam ne tey dañuy ñëw jox ko ASC yi. Au delà de ça aussi, 200 000 yi am na, jeu de maillot yi am na, trophée bi am na, ay ballon am na, ay médailles aussi indi nañ ko tey pour xam ne dañuy décorer bépp joueur boo xam ne tey finaliste nga rek ci loolu. Donc loolu lañ tegoon, muy une enveloppe de 200 000 francs, sept jeux de maillot, benn trophée, des médailles ak ay ballons yoo xam ne dinañ ko jox équipe tey daal. Équipe boo xam ne tey joué nga ci tournoi bi rek, incha Allah dinañ la décorer bu soobee Yàlla.
Ñu gis ne ci côté Koutango fii football dafay gën a dafay dellu ginnaaw baax. Yow nga ñëw pour apporter loolu doole, lan ngay xaar ci état bi?
Li may xaar ci état bi mooy ñu gën ñee gestu, parce que wax nañ ko, ñun bi ñu juddoo ba tey fi lañ nekk, fii mosul am zone. Yàlla dimbale ñu, ñun ñu ñëw ñu installé zone.
Yàlla suturaal ñu, le président de l'Assemblée nationale, muy le président Moustapha Niasse, di suñu mentor politique, ñu soxla football, mu ne terrain bii nii jël leen ko, maa ko jënd sama xaalis, maa leen may terrain bi. Donc terrain bii ñuy footballee tey, Moustapha Niasse moo ko mayoon waa Koutango. Ñu am zone Koutango, donc boole si ñëpp. Kon dañuy jàpp ne zone bi yëpp ñoo ko moom. Li ñuy xaar si état, mais li ñuy xaar suñu maire aussi, mooy ku ñu clôturer terrain bii nii, defal ñu ay camp yoo xam ne camp yu réglementaire la, nit ñi dinañ ci mën a jouer normal, clôture bu normal, ñu am benn stade boo xam ne daal dañ koy dëjee ci zone Koutango. Mais aussi ñu gën a jàppale ASC yi. Récemment ñëw nañ fi subventionné ASC yi, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, mais nañ gën a dollil ASC yi, gën leen a jàppale ba déwén, au lieu que Anta dina ñëw tegaat deuxième édition, mais au moins ñu joué fi coupe du maire boo xam ne nii kenn du ko laam-laamee. Et que au delà du maire aussi, képp responsable leader boo xam ne yaa ngi ci gox bi wala au niveau national rek, ñu gëstuñu, parce que lii priorité mooy ku ñu clôturer lii. Président Moustapha Niasse amul fayam, parce que nag tool la, terrain la, suuf la, alal la, mu may ñu ko. Donc moom bu ñu mënee clôturer baax na, bëgg nañ. Bu ñu ko maire mënee defal bëgg nañ. Ba képp leader boo xam ne dégg nga appel bi rek, soo ñu mënee clôturer terrain bi nii, dinañ ko bëgg incha allah.
Waaw, mënoon nañ xam lu tax jeunes yi porté choix bi ci yow?
Ah, jeunes yi porté seen choix ci man nag, loolu xëy na sama diggante ak ñoom la mu yàgg. Dama ne ci gox bi, yaroo fi, màggee fi, pare dem université. Bi ma nekkee université, ma nokk nekk présidente amicale cinq communes, muy arrondissement de Wack Ngouna. Mu am kóllëre boo xam ne dafa dox sama diggante ak jeunes yi. Te man dama koy wax, lu mu métti métti, su ma gestoo damay retourner Saloum, parce que fi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Kii ma àndal jóge Dakar xam na ko, suñ ne Anta Dieye, Koutango lañ ciy teg. May profité, temps yee dégg ngeen ci presse bi affaire yi ñu waxaloon Moustapha Niasse, bam tontoo lu mu wax lac de Koutango ak yooyu, parce que ñun la discuter, xam nañu ne fii mooy suñu dëkk, fii mooy suñu cosaan. Moo tax bi muy discuter ak ñun, mu bëgg lu ñu neex, mu tudd suñu. Donc ñun suñu gox fii la. Bu fekkee ne dañuy tiitaroo suñu gox, ñu bëgg ko, di ci am loo xam ne ñu ngi ciy bay suñu waar, jeunes yi bu ñu gisee loolu noonu ñoo porte suñu choix si ñun, nekkul ne suñu am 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 la, suñu man-man la, mais suñu kóllëre goo xam ne dafa dox sama diggante ak ñoom. Man yàgg naa ko wax, dama ne peut-être jeunesse lay nekk ba abadan, parce que sama kóllëre ak jeunes yi loolu la. Rare nga gis jigéen boo xam ne day nekk si wàllu sport. Je vous rappelle que présidente ASC la, tey sama ASC moo dem final. Au-delà de la présidente ASC bi ma nekk aussi, ma nekk secrétaire administratif de cette zone. Donc ñu noo nekk ay jigéen, nekk ay ndaw di liggéey. Ñoom bu ñu gisee ne ñun ñu ngi liggéey, ñu jël seen choix def ko ci man, di ma gunge ci lépp nag, muy politique, muy leneen. Jeunesse su Koutango, jeunesse arrondissement de Wack Ngouna, heure bu ma leen woowee, ñoom dañuy ñëw jàppale ma, dañuy ñëw nekk sama ginnaaw di ma gunge. Donc may profité ci occasion bi aussi di leen remercier bu baax a baax par rapport ak choix boobu nga xam ne jël nañ ko porté ko ci sama modeste personne.
Waaw, ñu gis ne jamono bii ñu toll, Macky Sall mu ngi électrifier village. Tey jii nii lan lay xaar si Koutango?
Li ñu xaar ci Koutango déjà, loolu wax nga ko, mooy électrification yi. Dañ koo bëgg carrément, parce que Koutango gis nga ko sànq, kii ak ñuy wax ne indiwuñu ay lampe, Koutango amuñu courant. Li ñu xaar ci président de la République, xaar ko ci directeur général de la Sénélec, mooy que ñu électrifier ñu Koutango. Koutango ñëpp xam nañ ne centre la, dëkk yu bëri ñoo ko wër. Tey boo xoolee dëkk yu bëri ñu ngi wër Koutango, am nañu courant te amuñu ko, te ñoom Koutango la ñuy ñëw jàngee CM. Donc centre la. Ñu ngi def un appel à l'endroit du président de la République, à l'endroit du directeur général de la Sénélec, mais aussi suñu maire bi nga xam ne nii moom moo fi nekk, population bi fal ko, mu nekk ci gox bi, mu nekk le maire de Wack Ngouna aussi, ñu ngi koy ñaan suy électrifié waat yeneen dëkk na gestu Koutango, parce que aussi c'est une nécessité. Nekkul loo xam ne dañuy ne di saraxo, mais c'est une nécessité, demande boo xam ne la dañu ko soxla, ne ñu électrifié suñu dëkk bi, yoon bi pare, lépp normal, ba lépp loo xam ne nii ñu ngi koy mbébét fii nii dina mën a dem si jàmm, parce que Koutango ku ko wax vallée bi mi ngi fi, potentialité yi mi ngi fi. Tey bu yoon bi normaloon, dëkk bi ñu électrifié ko, liggéey bu bëree bëri bëri par rapport ak ndaw yi war na ci mën a génn.
Dafa mel ni su ma déggee yaa ngi wax maire bi, maire bi kanaa dafa mel ni kontaanu leen ci bilan maire bi.
C'est pas une question de kontaan ou pas, parce que nag su bilan maire bi négatif, ñun dañuy négatif, parce que wax naa leen ko, Moustapha Niasse mooy sama leader. Maire bi nekk APR, nekk Benno Bokk Yaakaar, ñun aussi ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar. Ñëw fi ñuy critiquer, mais dañoo nekk au delà de politique bi nag, dañoo nekk suñuy localité, bëgg ko, gëm ko nag. Lu ñu bokk bokk parti, suñuy dëkk, suñuy réew moo ñu gën a lépp nag. Looloo tax nag ñuy def appel na ko mu ñëw mu liggéeyal ñu, mu ñëw lépp loo xam ne defoon na ko benn, mu def ñaar, mu gestu Koutango. Mu ngi def bilan, mu ngi réaliser, mais Koutango gisagul boppam ci mbir mi. Donc jot na nag Koutango gis boppam ci mbir mi, ñu xam ne ci commune de Wack Ngouna la bokk, ñu électrifier ñu suñu dëkk bi, clôturer ñu suñu terrain bi, yoon bi jàll, liggéey bi mën a continuer bu baax a baax par rapport ak potentialité yi nga xam ne nii am na fii nii.
Est-ce que loolu rek moo nekkoon doléance?
Waaw, su ma yeboo ma ne bu électrification yi doxee, yoon bi dox, Fii nii vallée bi mi ngi fi, ndaw yi aussi ñu jàppale leen ci liggéey, parce que nag xale yu bëri ñu ngi fi jàng tey am seeni diplôme. Du ma wax ne amuñ fu ñu liggéeyee, mais am na loo xam ne lu bëree bëri nag état mënul jox ñëpp liggéey, mais nañ leen si jàppale. Te tey fii nii wax naa ko, électrification bu doxoon fii nii, vallée bii rek mun na génne 1000 emplois. Loolu maa la ko wax. Am na loo xam ne ñun fii nii mun nañ ko fi def, donc nañ ñu jàppale si loolu, muy xëyu ndaw yi, électrification bi, tali bi. Loolu daal mooy priorité. Bu ñu ko defalee, am na loo xam ne ñun tamit ci dëkk bi la ñu dëkk, neewuñ ne dañuy tàllal tout le temps loxo état, mais am na loo xam ne daf ñu war en retour, dinañ ko def bu soobee Yàlla. Waaw, donc je me présente, je m'appelle Anta Dieye, membre de l'Alliance des forces de progrès dans la commune de Wack Ngouna. Nous sommes ici dans le cadre d'un tournoi de football que nous avions lancé au mois de juillet passé. Lors de l'installation de la zone de Koutango. J'avais promis à l'ensemble des 7 ASC que je vais lancer la première édition du trophée tournoi Anta Dieye. Donc on est en phase finale, la grande finale qui oppose l'ASC Entente de Koutango avec l'ASC Bokk Jom de Koutango. Donc nous sommes là pour marquer notre présence, pour dire à l'ensemble de la jeunesse de cette population que nous sommes dans cette localité, nous sommes dans la zone de Wack Ngouna, nous sommes dans l'arrondissement de Wack Ngouna. C'est normal quand il y a un match de football, quand il y a la finale, que nous, jeunes de cette localité, qu'on vienne marquer notre présence. Alors, la finale oppose l'ASC Entente de Koutango et l'ASC Bokk Jom de Fetto. On a mis une enveloppe de 200 000 francs pour les deux finalistes qu'ils vont répartir tout à l'heure. 7 jeux de maillot pour les 7 ASC, parce que c'est bon de primer les deux finalistes, mais puisque c'était une compétition, il y avait 7 ASC, on a jugé nécessaire quand même de primer les 7 ASC. Au-delà de ces 7 jeux de maillot, de ces 200 000 francs, il y a un trophée qui est là devant vous que vous avez vu tout à l'heure. Il y a aussi des médailles, des ballons qu'on a juste amené, une petite contribution pour dire à la jeunesse que voilà, nous sommes là, nous sommes vos soeurs, vos frères, vos oncles et vos mamans. Donc c'est normal que quand il y a un événement qui regroupe les jeunes de cette localité, qu'on soit là, qu'on vous appuie, qu'on vous accompagne. Voilà la raison de notre présence ici à Koutango.
Ñu gis ni football bi dafa sooxe, loolu lan ngeen di xaar ci état bi?
Alors, on demande à l'État du Sénégal de venir en aide. Je ne dis pas de venir en aide, mais au moins de nous accompagner par rapport à beaucoup de choses. La première chose, c'est alors de clôturer cette zone-là que le président de l'Assemblée nationale, le président Moustapha Niasse, avait offert à la jeunesse de Koutango. C'est une priorité. On le demande à l'État du Sénégal, mais aussi on fait appel au maire Amadou Lamine Dieng, le maire de Wack Ngouna, de nous faire clôturer ce stade, comment dire, ce terrain. Au-delà de ça aussi, on attend de l'État du Sénégal par rapport à l'électrification de ce village. Parce que je l'ai dit tout à l'heure, Koutango regroupe de beaucoup de potentialités. Il y a la vallée qui est là, la maraîchage est là. Donc si on arrive à électrifier ce petit village et que la route soit bitumée, soit praticable, je pense que beaucoup d'emplois pourront sortir d'ici. Les jeunes n'auront pas de problème par rapport à l'emploi. Donc c'est cet appel qu'on lance à l'État du Sénégal, au maire de Wack Ngouna, mais à l'ensemble des autorités politiques qui sont au Sénégal, dans la région de Kaolack, dans le département de Nioro et dans l'arrondissement de Wack Ngouna. Alors, le bilan du maire, je ne dis pas que c'est négatif. Critiquer le bilan du maire, c'est critiquer mon parti, c'est critiquer ma coalition. Je l'ai dit tout à l'heure, je suis de l'AFP. L'AFP est dans la coalition de Benno Bokk Yakaar. Le maire est dans la coalition de Benno Bokk Yakaar. Mais quand on est ici à Koutango, ce n'est pas une question de coalition ou de maire, mais c'est une question de demande. On est dans un village où nous avons besoin que le maire fasse quelque chose. Je ne dis pas qu'il n'a rien fait, mais au moins qu'il se souvienne un peu que la commune de Wack Ngouna, c'est pas un village, c'est pas deux villages, c'est disons 64 ou 65 villages. Et Koutango fait partie de ces 65 villages. Donc on demande au maire Amadou Lamine Dieng de nous faire clôturer ce terrain aussi, mais aussi de faire des démarches pour l'électrification de Koutango. Je l'ai dit tout à l'heure, Koutango est un village qui se trouve dans un centre et qui est entouré par beaucoup de villages. Et il y a pas mal de villages qui entourent Koutango qui sont électrifiés. Donc pourquoi pas Koutango? C'est une demande qu'on fait. Monsieur le maire Amadou Lamine Dieng, on ne dit pas que vous avez un bilan négatif, mais Koutango veut vraiment avoir sa part du gâteau par rapport à ces 5 ans ou 7 ans de mandat qu'il a fait au niveau de la mairie de Wack Ngouna.
Baax na. Ah,
Alors, le choix porté sur ma modeste personne en tant que, je dirais pas marraine, parce que c'est pas une marraine, mais c'est juste un tournoi que j'ai lancé. Je l'ai dit tout à l'heure, c'est une relation qui me lie avec la jeunesse de cette localité. Je le rappelle, j'ai été présidente d'amicale de L'arrondissement de Wack Ngouna qui regroupe les cinq communes, à savoir la commune de Wack Ngouna, Keur Madiabel, Keur Mandongo, Ndramé Escale et Keur Maba Diakhou. J'ai été leur présidente. Il y avait une relation très étroite qui me liait entre les étudiants, entre les jeunes. Alors je me suis dit que je suis jeune, je suis dans cette localité. C'est un devoir pour moi de travailler pour cette localité. C'est un devoir pour moi de travailler avec la jeunesse de cette localité. Et au-delà de ça, on voit très rarement des jeunes filles qui s'intéressent dans le milieu sportif. Donc je me suis dit, pourquoi pas moi, Anta. Donc je suis la présidente de l'ASC Entente de Koutango, qui est finaliste aujourd'hui. Au-delà de ça, je suis aussi secrétaire administrative de la zone de Koutango. Donc il y a pas mal de choses qui me lient entre cette jeunesse. Et donc ils ont porté leur choix sur ma modeste personne en tant que présidente, mais en tant que aussi la marraine de cette édition que nous avons lancée. Je rappelle que c'est une première édition et que si Dieu le veut bien, chaque année on lancera ce tournoi de football, Inch'Allah.
Jóg leen ñu woy jigéen ju man góor, Anta Jay Masamba, yow kenn gënul la, doon nga Aline Sitoé si jàmbaar, yoon bi sori na, tànk yi dëggu neen, def nga ko sa fulla fayda, jàng ba am say diplôme, nekk première femme ingénieur en informatique si sa gox, sigil nga sa réew, sigil sa dëkk si bépp réew, di wër àdduna doon ambassadeur Saalum ngir sa taaru dëkk te du nga fi lu ne si wax ju bon, mais lépp jeex na tey.
GS Production.
Tey ñëpp la bëgg ngir sa daraja. Àdduna ngi noonu, soo amee ñu ne yow la, boo ñàkkee ñu def fa ba ñu ñëw waxal la lu ne, sosal la lu ne.
Production.
Jey Masamba yaay doom di ndeyam gërëm, liggéey nga sa dëkk, doon nga ko kontaan. Loo am ngeen di ngir sa taaru dëkk, di bay sa waar si politique, fonk Moustapha Niass, def ko muy sa référence si bépp liggéey.
GS Production.
Waaye feccum liir bu neexee nday jaatee sa mbagg ja, nday ju liggéey mooy am doom ju baax, bon sa yaay liggéey na. Ah, ana Jey Masamba, yow jógal jaayu waay, ñëpp nee neen yow la, bon affaire bi yow la waay. Anta Jey Masamba, yow man dama lay way, yow yaa jara way, yaa dara feccal.
GS Production.
Yeah, ana Jey Masamba, yow jógal jaayu, affaire bi yow la waay, ñëpp nee neen yow la waay. Ana Anta Jey Masamba, yow jógal jaayu, yaay jigéen ju man góor, coow li coow li yow la waay.
GS Production.
Ana Anta Jey Masamba, yow jógal jaayu, yaay jigéen ju man góor, coow li coow li yow la waay. Defal lu la neex, waxal lu la neex, demal fu la neex, bul tiit bu ragal. Jey Masamba, yow jàmm rek ngay am, am nga ñaani waajur, Yàlla gërëm na la, ku Yàlla gërëm jàmm rek ngay am.
GS Production.
Ku tàngoo ñaanal nen la, armel yi yaa ko miire, sa loxo jógul ci jumaa ji, ci lu baax rek ngay dox, loo am indi bokk ko sa waa gox, fun la woo nga wuyi ji, wàcce nga sa bopp, ko gis boole ko sa bopp.
GS Production.
Jey Masamba, yow dangay dem, taal bu Yàlla taal sànni sa matt moo gën. Nday aso xalifa wan nga leen yoon bi, Xadi ba nga bokkal yaay won nga leen yoon bi. Anta Jey Masamba, affaire bi yow la.
GS Production.
Bàyyi sa xel si àdduna, bul naagu, bañ weex na mais dereta ko lal, ku la bañ du la mosa bëgg, yen bi dis na lool mais ñemel, ñëpp a ngi sa ginnaaw. Saalum neneen waaw, commune Wack ne waaw, département Nioro ne wii, Koutango sa dëkk ne yow la.
GS Production.
Anta Jey Masamba, kon cawli cawli yow la waay, cawli cawli yow la waay, yow la waay.
GS Production.
Ana Anta Jey Masamba, yow jógal jaayu, yaay jigéen ju man góor, coow li coow li yow la waay. Ana Anta Jey Masamba, yow jógal jaayu, yaay jigéen ju man góor, coow li coow li yow la waay.
GS Production.
Ana ñu ko bëgg waay, Anta ngi nii waay, jóg leen ñu way ko, feccal ko Jey Masamba. Ana ñi ko bëgg waay, Anta Jey Masamba, yow jógal jaayu waay, tey dara du yomb, ñun yow lañu am, ñun yow lañuy tiitaroo. Jey Masamba, yow affaire bi yow la waay.
GS Production.
Raki demay sa yaay, gëm naa ne liggéey na ba nga gisule ba yaay la teete ba nga tal ni.
Jéema Samba jógal jaay waay, ñëpp bëgg na la waay. Ana Anta Jéema Samba jógal jaay waay.
GS Production.
Doomu ndey Fatou Njaay, Anta ngi nii. Fun la gis-gis Fatou Njaay ndax sa waay la. Ana Anta Jéema Samba, yow jógal jaayu. Yaay jigéen ju man góor, coow li coow li yow la waay.
GS Production.
Ana Anta Jéema Samba, yow jógal jaayu. Yaay jigéen ju man góor, coow li coow li yow la waay. MC Vito ma neem, Anta sama waay, aha, jërëjëf.
GS Production. GS Production.
De waaye xalaatu mag lay xalaat, jëfu mag lay jëf. Ndax lii mu def ren ci 2021 bii ci Koutango, loolu mooy politique. Politique, c'est agir. Politique, c'est animer. Politique, ambiance la. Kon utile ak agréable la boole. Utile ak agréable moom la def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a santaane ñuy tàggat suñ yaram yi di def sport. Yonent bi laa wax, ci weeram lañ nekk, weeru gàmmu. Moom moo ne: allimu awlaadakum arrimayata wa sibahata wa rukubal xayli. Jàngal leen seen doom yi tiir, li ñuy wax tiir, ak li ñuy wax ngawar, ak li ñuy wax féey. Te yooyu yëpp, yooyu sax booy seet mooy ndeyu sport yi. Kon bu Anta jaaree ci sport ngir liggéeyal partem, liggéeyal jeunesse am, liggéeyal terroiram, def na lu ko war, def na lu rafet. Yal na ko Yàlla dimbali. Maa ngi nuyu yeneen kilifa yi teew, ku mel ni El Hadj Omar Diouf, ku mel ni sama rakk directeur Moustapha Diouf, nga xam ne fii la jëlee soxna. Mu ngi may wax sànq ne sax jàngal na Anta. Loolu fierté la. Ñun jàngalekat, loolu mooy suñu fierté. Coow li fi jaar fan yii nag, wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanu. Ñun ay dimb lañ, ñun ay dimb lañ, ñun ay dimb lañ. Kon le président Moustapha Niass, yal na ko fi Yàlla bàyyi, mu yàgg ñoo gunge, di ñu tette ba ca kanam a kanam a kanam a kanam. Yéene néeg la borom a ciy fanaan. Moustapha Thiam mu ngi leen di nuyu, leen sant, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Objectif bu ñu bëggoon atteindre nañ ko, ñu joué ko si jàmm, mu jeex si jàmm, ñu final si jàmm, ñu fexe jox ASC yëpp seen cadeau. Yaakaar naa loolu def nañ ko. Léegi lu may interpeller ASC yi mooy nañ fexe ñu dëggal zone bi. Ñu dëggal ko mooy lan? Bu déwénee incha Allah ñu fexe ASC yi bokk si zone ñëpp ñu réaffilié wu, nga xam ne zone bi boobaa du dee. Parce que zone nekk na loo xam ne chaque année da ngay réaffilié pour zone bi mën a jëm kanam. Mais bu fekkee da ngaa réaffilié ren, déwén sa nangoo réaffilié, bu ko defee zone bi dafay dee.
Taalibe Seex yi Anta bëgg Maodo yooyu la war na may taalibe Maodo Malick Si kenn gënu la. Anta nuyu naa la taalibe Maodo Malick, yow wi yaa ko moomo, kenn gënu la. Ndeysaan yamar boo yokkee tuuti rajo bi baax.